Alors mbokku internet Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, xam ngeen ne depuis boobu ba léegi ñu ngi leen di wax yëpp lii xibaar jëm ci màggal gi. Looloo waral d'ailleurs ñu ñëw ci suñu frère. Gis ngeen jëloon nañ ko émission, fekk ko këram fële ci Thiaroye. Tey ñu ñëw fekk ko ci dalam, moom mu engagé fii ci Tivaouane. Engagement leen nuyu.
Maa ngi lay fay, mon ami, mon frère, di la ziar lu bëree bëri, di rafetlu seen teewaay, di am contentement ak mbégte vraiment ci passé bi ñu passé gàmmu gi, di ñaan Yàlla nañ ko passé ci jàmm daal.
Yow taalibe Seex nga quoi.
Waa, taalibe Seex laa nag.
Lan nga ñu mën a wax si diggante ak sëñ Babacar?
Ci laaj nga ma lu garaaw, laaj nga ma lu sedd sama xol, barke Alxuraan. Ndax nag gannaaw Yàlla, sant naa Serigne Babacar Sy bu baax a baax, ndax gëm rek moo wóor. Man Serigne Babacar Sy dama ko bëgg, doyloo ko. Boo xoolee, boo duggee sama néeg, moom moo lay féete kanam, moo lay féete ginnaaw. Saa bu ma amee soxla di ko ñaan Yàlla, wakkirlu ko ci moom ngir jëmmi Serigne Babacar Sy. Te wax dëgg Yàlla, ba ma ko jàppee ba tey aw ma lenn lenn lu ma metti, wax dëgg Yàlla, ndax metti woon na ay jamono trop, mais am na xadara bu amoon weeru koor bee ba la ñu génn 2022 bi. Xadara bu ñu doon def mooy àjjuma bi mujj avant ñuy dugg ci koor gi. Keroog bi ma passé ci xadara bi ba pare, stade Amadou Barry bi may ñibbisi, dama jënd, dama wecceeku photoom, yóbbu ko sama néeg, julli ba pare, jàkkaarloog moom, ne ko bëgg naa nga taxawuma lool, rawatina milieu bi ma nekk muy théâtre. Te boobaak léegi nag sant naa Yàlla bu baax a baax.
Mais dafa bëri ñoo xamante ni saa yi ñu commencé am tur wala ñu am tur, dañuy changé dal, dem si dalu yenn VIP yi. Jamono ñu toll ni influenceur lu bëri ñu ngi kër Aziz Ndiaye. Lu tax demoo kër Aziz Ndiaye?
Ah mais Aziz Ndiaye, donte ñoo bokk tarixa Cheikh bi, mais miinante wuñu, xamante wuñu nag. Maa ngi koy remercier nag ci acte yi nga xam ne def na ko ci tarixa bi ñu bokk, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla fulal. Mais nag wax dëgg Yàlla, mënu ma dem këram ndax miinante wuñu. Benn bi, beneen bi mooy man fii laa am. Mën naa ne 15 ans maa ngi dal fii. 15 ans, xam nga du ay fo. Bi may nekk xale bu ndaw di am 12 ans, ci la sama yaay daan jàpp sama loxo di ma indaale ci waawoon may dal fii. Tey ñu dem ba dal bi gën a yaatu, ndax ku ne xam ne ñun suñu waa kër dañoo am cër si dal bi, parce que sama mag mooy secrétaire u daayira bi, samay mag yu jigéen tamit am fi cër. Kon man su ma même lu succès bi yokk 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 yokk, lu gàmmu xat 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 xat, jouru gàmm sama waa dal ñoo may moom. Donte nag appel yaa ngi ñëw, ku nekk ak may woo, mais wax dëgg Yàlla, pour ma am lu ma neex dëgg-dëgg, sama gàmm naa ko passé sama dal, parce que man fii laa am. Bi ma doonagulee dara, fii laa doon dal.
Fi nga doon dal, mais dal bi nag ba dal suñu waa koñ la. Man mi dama fi doon ñëw, yàgg na, mais dafa mel ne nag daara bi yokk na léegi.
Waaw, yokku na, macha Allah, yokku na, macha Allah, ndax toujours dañ naan, xam nga rek, xale yu judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay, te mbay la ñu gëm. Boo xoolee loolu noonu mooy boo xoolee loolu, firnde bi rek mooy lii, mooy que daayira bi chaque jour day gën di yokk, macha Allah. Te boo xoolee, mën naa ne xale yi ci ëpp, xale yi ci ëpp, macha Allah.
Mais aussi tamit gis nañ ne ki nga xam ne sànq yaa ngi ko wax ne Aziz Ndiaye miinoo ko, waaye ndax miin nga ñaareelam bi, Aïssa?
Aïcha, non, kooku tamit miinu ma ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, man nag xam nga man artiste comédien laa, man théâtre laa def. Boo ma laajee artiste comédien daal, wax dëgg Yàlla.
Influenceur, te influenceur léegi seen xarit lañ, ndax léegi influenceur nga yow.
Xanaa Dëgg la, mais comme par exemple ci tiktokeur yi, ñi ma ci miinanteel bariwul, ñi ma ci miinanteel bari mooy li ma la wax keroog rek.
kenn bokk nga si game bi.
Dama ne la man li ma sonn ci théâtre yëpp, xaw ma ni woon bu ma nit ñi di reconnaître ci TikTok lay doon. Donte nit ñi reconnaître nañ ma ci TikTok, mais maanaam man théâtre laa def, théâtre laa jàng, artiste comédien laa gën a xam, waaw.
Mu nga gën a xam, mais ci tooñ yi ngay tooñ, dañu gis ba sa bàjjan yi, ba sa yaay yi, affinité boobu, loolu la si wax.
Waaw, mooy li am rek. Bari na lu ma ciy expliquer, dafa amoon ma koy expliquer pour nit ñi reetaan, mu doon yoo xam ne dama koy fàttali.
Fee yooyu, fee yu réel la li ngay expliquer.
Waaw, bari na ci yoo xam ne réel la, mais bari na ci yoo xam ne man maa ci yokk dara daal.
Yaa koy créé.
Waaw, maa koy créé, yoo xam ne sama jikko.
Alors léegi li nga xamante ni nag moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Aziz Ndiaye taxal ñaareel, waaye gisaguñu nga def vidéo di ko tooñ ak yooyu comme ni nga doon tooñee mu yàgg yooyu.
Waa, xam naa bi affaire bi am dafa tombanteeg préparation gàmmu gi moo tax, mais bu ñu jógee gàmm, incha Allah dinañ kii.
Xale la takk, waa ji deful dekk de.
Waaw, Yàlla na sëy bi barkeel. Aziz Ndiaye day am lu baax parce que dafa fonk tarixa Cheikh, te bërki Dembo Ndiaye ku ne dégg na lu rëy li mu def ci tarixa bi, te loolu defalu ko kenn ku dul waa tarixa Cheikh. Képp kuy tiijaan kontaan nga ci moom, képp kuy jullit kontaan nga ci moom. Kon nag dama ñaanu wayjur moo ko topp ak ñaanu sëriñ, maanaam fu mu dee kontaan ci moom.
Mu mel ne kon takk ñaareel tere wu koo def, tere wu koo jëf.
Non, terewu koo jëf. Aziz Ndiaye góor Yàlla la, dafa war a am benn, ñaar ba ñett ba ñeent. Maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, vraiment, wax dëgg Yàlla, waaw.
Xaar vidéo.
Li nga nar a wax si Aïssa, man loolu laa imaginer nii. Xam naa waaye Aïssa deful la, waaw, mu ne.
Ma ne ko Aïssa kay naka jekk Aïssa inauguré place am, ñëpp teew, mbir mi riir ci dëkk bi. Ma ne kii am na lu ne ci ginnaawam, dañoo nekk ci gàmm nag, bëgguma jëm.
Bitig bi mu ubbi Thiès, ñu ni ko nu mu demee noonu, loolu dañ ko war a waxtaan.
Kaa bi naa ko tere tamit, foog ma jóge gàmm, ma nekk gàmm te dama bëgg, bëgguma sama gàmmu yàqu. Ouzin, bëgguma sama gàmmu yàqu.
Mais kaa moom delloo Dakar da nga koy traité.
Waaw, buñ delloo Dakar dama koy traité, mais sant bi maa ngi ci gàmmu gi.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy damay remercier sama waa dal nag, ñi nga xam ne sama waa daara yi nga xam ne ndeysaan seetaanuñu ma benn yoon. Mais ñi may gën a remercier mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ci, ndax keroog dama doon def live, ma ne bëggoon naa képp koo xam ne mën nga ma jàppale ci ndox wala ci boisson, nga jàppale ma ci, ma baaxee ko sama waa daayira. Te ba ma ko waxee nag, sénégalais seetaanuñ ma, surtout maa nag Jili Ñang, Jili Ñang borom këru Rose, Jili mu nongoloo, yëkkati na xaalis bu bari jox ma ndeysaan, ak ñeneen ak ñeneen, ku lim juum, ku ci mel ni Kati, ah, ku ci mel ni Ndance Fashion, borom bouquet d'argent yi. Vraiment ñooñu maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Sénégalais yu bari yëkkati nañ seen teraanga jox ma ko, ne ma demal nga jox ko sa waa daayira. Te nag wax dëgg Yàlla indi naa ko ci waa daayira bi. Sama frère a ngi ne moom ngay seen Abdou, mooy secrétaire u daayira bi, Yàlla xam na ko. Ma am contentement nag, jàppale nañ ma trop ci gàmmu gi. Maa ngi remercier ñëpp ñoo xam ne tey yëkkati nañ seen xéewal jox ma ko pour ma baaxee ko ci waa daayira bi ndax guddi gàmmu gi. Vraiment kontaan naa trop, maa ngi leen di remercier, di remercier sama fan si nag, aw ma seen fay, rawatina waa extérieur, di remercier waa daayira bi tamit. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Alors ñu ngi taxaw ak Abdou, di frère ci engagé, mais également di secrétaire u daayira bi. Daayira bi nag, macha Allah, depuis boobu ba léegi, bañ ko sosee ba léegi, di liggéey liggéey bu am solo jëm ci yoon bi. Abdou, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar wér, alhamdulilah. Waaw, maa ngi nuyu yéen ak seeni téléspectateur, di nuyu waa daara bi, di nuyu waa Tivaouane yëpp, waaw.
Lan nga ñu mën a wax si daara ji?
Daara bi, waaw, daara bi moom wax dëgg fa Yàlla, ba mu sosoo yàgg na, yàggul. Waaw, 2001 la sosu. Waaw, 2001 la sosu, te wax dëgg fa Yàlla boobu ba léegi mu ngi jëm ca kanam. Waaw, mu ngi jëm ca kanam, wax dëgg fa Yàlla. Defar na ay jeunes yu bari. Waaw, defar na ay cadres yu bari. Waaw, bari bari na ñoo xam ne ña nga ca bitim réew léegi, ñi ko fondé woon ñu bari, ñun nag ñoo fi ne di ko doxal ba léegi. Waaw, boobu ba léegi daal alhamdulilah.
Waaw. Si gàmmu ren bi, lan mooy coppite yu bees yi yu dooleeku?
Waaw, jéem nañoo comme niñ daan ñëwee. Waaw, gën nañoo teel a ñëw. Organisation bi gën nañ ko yokk, wàllu ñam yeeg yooyu gën nañ ko yokk. Waaw, wàcce nañ fi kaamil tamit, gën a moderniser gàmmu gi daal. Te bu ngoonee incha Allah dañ fiy def gàmmu gu mag. Waaw, ay jàngkat dinañ ñëw jàng, ustaas yi ñëw firi. Waaw, lépp rek ci guddi Seydina Mohamed. Waaw.
Mais sa frère engagé, yéen bokk ndey ak baay, yan témoignage ngay def?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom rakk ju baax la, rakk ju baax a baax la. Wax dëgg fa Yàlla am na respect ci man, dafa am respect ci man ba rus ma. Waaw, te wax dëgg fa Yàlla lu mu am mu ngi koy bokk ak ñun, lu mu am mu ngi koy bokk ak ñun. Waaw, day sonn ci man, di sonn sama jabar, di sonn samay doom. Waaw, samay doom sax daa mel ni moo leen jur. Waaw, parce que moom li mu ciy daj man du ma ko ci daj. Wax dëgg fa Yàlla daal di ko ñaanal yoon bi mu jël, Yàlla na ko si Yàlla gën a jàppale, Yàlla gën ko si suturaal. Waaw, mu bañ a gis succès daal.
Bu bañ a gis succès, mais moom am na ñu bëri ñoo xamante ni jox nañ ko ay ndox ñi ay teraanga. Loolu est-ce que def na ko ci daara? Abdou, waxal. Non, waxal la, est-ce que def na ko ci daara?
Waaw, guddi yonent bi moom wax dëgg fa Yàlla du ma ci wax lu dul dëgg. Guddi yonent bi du ma ci wax lu dul dëgg. Waaw, bu ko def loo nit moom xam na sama jikko, dama koy wax carrément.
Teraanga yi delloo na ko ci Dafa toog ci xaar, dafa toog ci live am di woote, am ñu ko wuy si.
Teraanga gi ñëw na ci daara.
Wuyu ji bi est-ce que egsi na fi?
Egsi na, waaw. Wax dëgg fa Yàlla jàpp na ci daara te nee na pareegul. Nee na waaw, ñëw naa ba diis ko ne ko wax dëgg fa Yàlla boo si jàppaatee mu gën a baax. Nee na dina ñëwaat. Waaw, dim ñëw moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy ñaanal daara bi moom, parce que daara bi daaraam moom bokk na ci ñi koy sos ci la bokk. Wax dëgg fa Yàlla tey gàmm bu jot lu muy nekk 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 nit ñi fii lay dal. Waaw, boobu ba léegi daal moom wax dëgg fa Yàlla macha Allah, Yàlla na ko Yàlla suturaal daal. Kontaan naa ci moom, wax dëgg fa Yàlla borom baax waaw.
Merci.
Jërëjëf.
Amar, ñu
Waaw, loolu ñu lay fay.
Frère nga si sawaay engagé.
Waaw, ñoo bokk baay, sama rakk la. Waaw, mu nekk rakk bu yaru tamit, bu déggal ay magam. Waaw, di ko ñaanal tamit li mu jublu ni tamit Yàlla na ko suñ borom gën a aj ba mu gën a kawe kawe, wax dëgg Yàlla, parce que tamit bëgg-bëggam la. Donte kër ga moom doo nga si mel nii, mais bëgg-bëggam la. Bu ñu ba xam ne bëgg-bëggam la, ñu ànd seeg moom tamit. Te tamit Yàlla na ko Yàlla suturaal tamit, gën a wéral baat bi tamit. Waaw, gën koo lafal cat daal.
Ngay wax si daayira bi?
Waaw, daara ak Baabu Tijaan bu Sam-Sam moom wax dëgg Yàlla mention spéciale pour ñoom Abdou Sow, Ousmane Fall, ñooñu moom. Waaw, parce que ñu ngi siy jàpp, ñoom Abdou Gueye, gis nañ gannaaw ni siy sonné. Ñun boo dañuy teg loxo nii rek ñu dem. Mais ñu wax dëgg Yàlla moom coono gi yëpp ñoom la, ak président bi Omar Gueye, présidente bi Aïda Diop, ñu ngi leen sant di wax tamit gis nañ seen taxawaay tamit. Waaw, bu dee côté jigéen ñi, ndaw ñi tamit daa doon ñoom mati aw, ñoom ñëpp gis nañ leen, waaw, seen taxawaay tamit.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo. En tout cas kontaan na, man kontaan naa personnellement, parce que fii xawoon naa fi gëj te dama fi daan ñëw ndax sama kër.
Non, dëgg la, jot moo amul rek, jot moo amul, mais xam nañ si xol yi dëgg Yàlla yow moom ñu la yow ñoo far. Waaw, di wax nag Yàlla Yàlla may ñu gàmmu jàmm. Waaw, képp ku fi ñëw tamit, lépp loo fi ñaan, Yàlla ko suñu borom nangu tamit. Voilà, di wax tamit ni képp kuy ñibbi tamit, Yàlla na Yàlla teg si yoonu jàmm. Ñu ñëwagul, képp ku si ñëw tamit, Yàlla na Yàlla teg si yoonu jàmm. Ni nga fi ñëwee si jàmm, nga ñibbiwaat si jàmm, incha Allah.
Murid, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi siyaar.
Murid bi, xanaa wax dara.
Ah, lekk guñ de.
Déet, yaa gis naa la nga non, bul yàq der, defal nang. Waaw, defal nang.
Murid yi lekk guñ de.
Bul yàq der.
Waaw.
Gis naa la nga tiim fii léegi benn palaat.
Amul yàpp.
Waaw, mais yow dañ la jox rek pour nga pour kii. Amul entrée la, déglu ma, entrée, xam nga entrée.
Maaleykum salaam. Dégg nga président bi di ma jéem a baat naan ma baa ma jox la 10 000 bul yàq der. Amul yàpp.
Mais li ñu la jox entrée la.
Ah.
Yàpp bi mu ngi ñëw, li ñu la jox entrée la.
Ah waaw, kon baax na, ñun ñu ngi ci café gi rek. Waaw, mais nice, gàmm gi moom macha Allah, Yàlla na jëm kanam rek, incha Allah.